Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna, fu waay mën a nekk waxtu wi di seetaan émission Diaspora comme tous les lundis. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci tànn ak ànd bi ngay ànd ak ñun lundi bu jot. Nag ñu ñëw ak yéen ci actualité yi nga xam ne moo concerné bépp doomu Sénégal wala boog doomu Afrique boo xam ne yaa ngi bitim réew. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo ba pare, tey ji nag dinañ ñëw ak yéen ci ay ponk yu bëri, waaye laata loolu dañuy dugg ci ki nga xam ne moom la ñu invité tey. Mu nekk invité bu mat invité boo xam ne tey jii xam nañ ne au sortir de l'émission di ngeen ci jëlee njëriñ bu baax. Ki ñu invité tey nag, invité leen ko, muy doomu Sénégal boo xam ne bitim réew la nekk moom, plus précisément à New York. Depuis 2008 la dem, dellu si waat, waaye installé wu fa définitivement en 2010. Professeur de langue la ak droit islamique à New York, fi nga xam ne fa la nekk, muy président également institut ICFA, institut ICFA bi nga xam ne toujours à New York, un institut de renom où il étudie les langues islamiques, où on étudie les langues islamiques. Moom mu koy jàngale, muy professeur bu mag, muy nag imam de la grande mosquée de Staten Island bi nekk ba tey foofule ca Amérique, muy présider également ay conférence yu takku foofule ca Nations Unies 2 weer yu nekk. Waaye itam dafay def ay xutba ci différents li nga xam ne moom moo di rek état yi nekk foofule ca Amérique. Waaye bu loolu wéyee tamit, am na yeneen i corde à son arc. Xam naa ne lépp duñ ko mën a wax sax ci présentation bi, ndax nag moom mi ngeen gis ni champion d'Afrique la de karaté, nekkoon na ko en 2006 ba noppi itam ba mu delloo ca Amérique, mu wéyal ko rek, muy remporter li nga xam ne moom moo di Golden Belt. Golden Belt nag, boo ko déggee, mooy ceinture d'or. C'était en 2010 foofu la ca Amérique. Mouhamed Mountakha Sakho ma nga xam ne daal depuis 2008 mi ngi foofule ca Amérique, moom lañ leen andil tey ngir waxtaane expérience am. Li nga xam ne moom lañ ci jiital nag mooy professeur de langue bi nga xam ne moom la doon, yore fa institut bu mag bu tudd ICFA, waaye itam ay yeneen yi nga xamante ne daf koy liggéey rek ba noppi itam ñu ñëw ak moom ci vécu am ak expérience am. Loolu dina amal solo képp koo xam ne yaa toog di seetaan. Bu loolu wéyee, waaye dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu nuyoon teeg yow ba pare, di la dalal ak jàmm, bàyyi la ak téléspectateurs yi nga xam ne ñoo toog di seetaan. Imaam, nuyu naa la, ziar la bu baax.
Alhamdulillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Seyda Fatima Zahra, ñu ngi lay fay nuyoo, di la ziar ñun tamit, di nuyu sa téléspectateurs yi, moo xam ñu lay seetaan biir Sénégal wala ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew te ñu tuddee leen jotaay bi, ñi nekk ci diaspora bi wala ci diaspora bi. Di la nuyu, di la ziar, di ñaan Yàlla barkeelal ñu weer wu tedd wi ñu nekk di weeru Shaabaan, dimbale ñu it bañ dund ba dund weeru koor. Wax nañ ne mag ñu baax ñi daanu ñaan gudd fan lu dul su weeru koor jubsee.
Macha Allah.
Weeru koor bu jubsee 6 weer, dañ daan ñaan Yàlla, Yàlla nañ dund ba weeru koor. Su weesoo 6 weer yépp la ñu ñaan Yàlla, yàlla na leen Yàlla nangul. Weer wii nag ñu dugg muy weeru Shaabaan, di weer woo xam ne dañ koy tuddee weeru alqurra, weeru jàngkat yi, ndax ñi fi jiitu te baax, bu weer wi ñëwaan, seen business daanaka dañ ko daan dakkal, di soxla woo alquran ak di waajal weer wi. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam daan def su weer wi dugg see, muy woor koor goo xam ne du ko woor mukk ci weneen weer wudul weer wi, xanaa weeru koor. Ba Usaamatu sax ne ko: "Yow yonentu, gis naa la ngay woor ci Shaabaan loo dul woor ci beneen weer." Mu ne ko: "Waaw, weer la wu nekk ci diggante ñaari weer, Ramadan ak Rajab. Xam nga lu màgg lu màgg màgg, su ko ñaar ñu màgg niru ne ñoo ko gën a màgg seqee rek, boo moy tut mu tuuti."
Dëgg la.
Mu ne nag weer la woo xam ne ñu bëri dañ koy sàgganee, mu nekk ci diggante ñaari weer yi, te moonte de suñ jëf yi yëpp ci weer wi lañ koy yëgati jëmee ci borom bi. Ma bëgg nag bu ñu yëgati suñu jëf jëmee ci borom bi, fekk ma woor.
Dëgg la.
Kon nag ñu ngi leen di ziyaare ci weer wu tedd wi ñu nekk di Shaabaan, nga xam ne guddee ci goo xam ne yonentu nee na Yàlla dana xool jaamam yépp, jéggal leen ba mu des ñaar.
Muy ñan?
Ki koy bokkaale keneen ak ki téye ci xolam benn mbañal mbaa benn mer contre mbokkam.
Dëgg la. Imam, ñu ñëw nag ci li nga xam ne moom moo di waxtaan bi. Gannaaw nuyoo bi, ñu ñëw dugg rek ci gis nañu rôle bi nga xam ni moom la diine wala boog daayira yi wala boog dajaloo bi nga xam ne dafay am, muy dajaloo bu am njëriñ bu doomu Sénégal jógee fii dem bitim réew. Ndax léeg-léeg tem-tem rek nga ne da ngay toog, doo mën a doo rejoindre, wala da ngay gis façon yoo xam nag naan duñu dañuy beru quoi, ñëw rek bokk ci dëkk bi, mais doo dem xool yi dëggi-dëggi li nga xam ne moom moo di gëstu sa diine, wàllam wàllu éducation, te mu compliqué ndax duñu xam foo taxaw. Bu may wax loolu nag, damay bëgg remonter ci li nga xam ne moom moo la yóbbu woon Amérique. Bi ngay dem, demuloo fa woon pour toog, waaye am na lu la yitteel loo xam ne moom moo tax nga toog. Ñu jël téléspectateur bi nekk en ligne laataa ñuy sori. Noo demal, waaw.
Alhamdulillah, soxna Fatima, wax nga dëgg. Bi ñuy dem New York en 2008, plus précisément octobre, suñu soxna xëy na la ñu fa yóbbu woon pour Yàlla may ko boppam.
C'était en 2008.
C'était en 2008. Yàlla def nag fii ñu dal muy kër sëram ak suñu cousin ci Staten Island. Ñi dëkk New York xam nañu Staten Island. Foofu la ñuy tuddee the Forgotten Borough, maanaam le quartier oublié de New York. Parce que New York juróomi quartier yu mag la am: Manhattan, Harlem ci biir Manhattan la bokk, Brooklyn, Queens ak Bronx ak Staten Island. Staten Island nag ndox mi moo ko séparé ak Waaw, île la ci biir île.
Île la.
New York ci boppam sax île la, waaye Staten Island île la ci biir île. Bu julli jotee, ñu bëgg fuñ jullee, ñu xamal ñu ne jàkka ji kat dafa sori, ma nga ca wetu féeri ba. Ma laajte, ñu ne area bi nga xam ne fa lañ tëkkee ñoom, jàkka amut fa. Xale yi nga xam ne ñoo fi juddoo nag, fu ñuy jàngee? Ñu ne ah, xale yi de amaguñu fuñ jàngee. Loolu nag indi ci sama bopp ne ah, man de li ma sama baay doon jàngal ak fi ma doon jaarale, parce que maa ngi fàttaliku bi ma gënee tut, nekk tut tànk, dama bëggoon lang, rawatina lugal arabiya, ndax ci laa yaru. Ma bëggoon tamit làkk anglais. Ba am na université bu fi nekkoon bu ñuy tuddee Suffolk University.
Suffolk, yeah.
Nekkoon fii ci École nationale des économies appliquées. Suffolk branche la ci Suffolk bi nekk Boston. Ma doon góorgóorlu ba fa laa doon jàngee ngir bëgg làkk boobu. Sama waajur it doon ma ci encouragé lool, def ci lu nekk. Ma xam ne ma ne xëy na moom la mu doon gis, man gisuma ko. Donc nag su fekkee ne maa ngi doon góorgóorlu ci njàngum diine, góorgóorlu ci njàngum làkk, ma ñëw gis lu mel nii, mooy sama borom moo may adressé. Ci la nisir nag ne dinaa dellu siwaat, ñu jéem a deg fii dara loo xam ne dinañu dimbale ba suñ njaboot yi fi juddoo ëllëg duñu tumuranke ci seen diine, waaye duñu tumuranke ci seen culture. Ndax li nga wax noonu dafa am solo. Ñu bëri bu ñu émigré, dafa am yu leen di dab. Ñetti xeeti émigrant moo am.
Muy yan?
Koo xam ne ba mu yeggee dafa beru, moom la ñuy tuddee isolation. Ne man daal sama dëkk bi ma jógee Waaw, dafa isolé wu, lii la ma, lii laa jàng, lii laa xam, lii laa nangam, du ma jaxasoo kenn.
dafa isolé wu.
Boobu baaxut. Ñaareel bi mooy koo xam ne dafa yegg si fàtte fam jógee, daal di seey ci culture bi mu fekk si. Boobu moom la ñu tuddee assimilation. Boobu it baaxut. Bi nga xam ne moom la diine nangu.
Ba dàq rek.
Waaw, mu ngoog, parce que boobaa da ngay fàtte sa identité te doo mos a bokk ci culture bale. Te pour nit ñi embarrassé la, nga mën a dëkk ak ñoom, il faut nga am identité. Léegi nag nga am identité ba pare jël ci li baax ci culture bi nga fekk si, nga jëriñoo li nga baax le, nga jox leen ñu jëriñoo. Boobu la yonentu nangu, mooy intégration. Ndax képp ku gàddaay, xamal ne yonentu sallallahu alayhi wasallam mooy sa patron, xamal ne yonentu sallallahu alayhi wasallam moom nga roy.
Ndax yonentu ba mu demee ba mënatul a taxawal diine ci fi mu juddoo, Yàlla daf ko wan ne ko amatuloo droit nekk fi. Ba mu fa jógee nag dem Madinal Munawara, waxul rek ne man waa Màkka laa, ñun ay jullit lañ, nii la ñuy def. Li mu njëkk a def moom yonentu sallallahu alayhi wasallam mooy mbokkale ñi jógee Makka ak ñi jógee Madina.
Maanaam mooy intégration.
Mu boole leen.
Pour nit mën a intégré wu ci dëkk nga mën a bokk.
nit ñi bokk Ñi bokkoon Madina, ñi fekkoon Madina sax, nga xam ne ay téeméeri téeméeri at ñu ngi rayante ngir fii la bokk, kii fii la bokk. Muy Aws ak Xasraj, dafa dindi tur boobu ne leen léegi yéen ansaar ngeen tudd, ñiy dimbale cause diine Yàlla ci. Ñi jógee Makka ñuy muhajirin ak waa Madina ñuy lansaar, mu ne kii yow Makka nga jógee, kii Madina la jógee, yéen a bokk. Bi mu noppee ci loolu, dafa boole giir yi nekkoon Madina yépp, ñiy jullit ak ñi dul jullit, yahut ak nasaraan et autres. Mu def li ñu tuddee as saxiifa wala saxiifatul Madina. Da ngay dégg ñuy wax Magna Carta bi nga xam ne moom la ñu wax ne mooy kayit gi njëkk ci wàllu, dégg nga, humanité, lu dajale nit ñi. Waaye ku loolu yonentu sallallahu alayhi wa sallam kayitam gëm bind ak waa Madina, nga xam ne yahud yaak ñu dul jaamukatu xaram yaak ñëpp ay signataire lañ ci. Magee na Magna Carta lu jege 1000 at.
Dëgg la.
Kon bu ñuy wax première déclaration du droit de l'homme wala première constitution bu ñu xam, yonentu sallallahu alayhi wa sallam moo ko def, te mi ngi ko def ak ñam fekk. Loolu nag ñun xëy na suñ jàkk jële ci Staten Island, loolu la ñuy jéem a roy. Moo tax jàkk ji mu ngi tudd Masjidul Muhajirin wal Ansar, jàkkaay ñi gàddaay ñëw fii ak ñiñ fekk si ñu leen di dimbale.
Dëgg la. Comment ça se fait? Nan nga koy dundee intégration bi? Ndax yomb na? Ndax bu ñu xoolee États-Unis d'Amérique ak ni mu configuré woo, am na ci ñu bëri ñoo xamante ne luy kuy représenter l'islam dafay nekk loo xamante ne du amuñu ci compréhension bi nga xam ne moom la ñu ci war a am dëgg dëgg dëgg. Parce que ñu bëri pour ñoom islam synonyme de peut-être violence la wala terrorisme wala leneen. Nan ngeen di dundee loolu? Nan nga def ba ñu implanté fa li nga xam ne moom moo di jàkka bi fu mu amuloon, ba noppi nga nekk fa imam?
Waaw, xam nga Alquran dafa ne: walan tarda anka alyahudu wala nasara xata tattabia millatahum. Mu ne ñi ñoo tuddee yahud ak ñi ñoo tuddee nasaraan, yow yonant, duñ kontaan ci yow feeg bawoo li nga nekk, fekk leen ca la ñu nekk. Li muy wane rek mooy doomu aadama de nature dafay bëgg lim ne ñëpp fekk ko ca, te lu keneen nekk mu jàpp ne loolu leneen la. Am na ku bind benn téere, Docteur Nader, mu ngi dëkk Californie, mu tuddee ko "What the Rest Think of the West", lii ñeneen ñi xalaat ci Occident. Parce que Occident ni ñu configuré woo, Yàlla def ci ñoom ak rëy goo xam ne ñoom ñooy wax kanay kan tout le temps. Léegi nag mu leen di fàttali ne est-ce que mos ngeen a laaj ñeneen ñi ñoom lan lañ xalaat ci yéen? Xam nga Amérique dëkk la boo xam ne dëkku émigration la. Dëkk la boo xam ne koo fa dàq, moo xam tubaab la wala muy nit ku ñuul mbaa muy nit ku jaune, boo dàqee maamam, ñaareelu maamam, ñetteelu maamam, mu dellu Europe mbaa mu dellu feneen.
Dëkku émigration.
Dëkku gàddaay la. Boo xoolee ñi fa ëpp ci wàllu diine mooy ñuy tuddee les protestants. Lu tax? Parce que les catholiques d'Europe dañ leen sonaloon, ñoom ñëpp ñu gàddaay dem. Ak ñoo xam ne ay yahud yu ñu sonaloon, ñu gàddaay dem. Waaye dëkk-dëgg ñi nga xam ne ñoo moom dëkk ba, ñoo ñu ñuul lañ gën a jege, moom la ñuy tuddee les Indiens. Te duñu ay Indiens en réalité, parce que Christopher Columbus mi ñuy wax ne moo découvrir Amérique, dañu far dañu nar, parce que dafa réeroon, ñoom ñoo ko récupéré. Moom dafa foog ne Inde la nekk. Those natives nag ñoo léegi nag dëkk bu mel noonu, bu nit ñëwee këf ko ba pare def ko yëfi boppam, nga xam ne ba 1871, waxuma la nit ku ñuul, waaye nit ñu weex ñi sax, seen jigéen ñi amuñu woon droit à la propriété, amuñu woon droit mën a moom. Ba 1870 jëm 71 ci la jigéen ju am jëkkër sañ a am.
Ba ci année 50 yi ci la fa jigéen nag nit ñu ñuul ñi, dégg nga, commencé am droit yi ñu am, bay voté, bay nangam, bay nangam. Donc ñooñu peut-être léeg-léeg yu bëri daf leen di jafe. Waaye nag dëkku boobu comme dëkkub diversité la, am na yoo xam ne doo ko mën a bañ ndax loolu nga woote. Looloo tax l'islam, dëgg la, bëri na ñu ko fay xeex, waaye terewut mu bokk ci diine yi nga xam ne maanaam mu ni muy màggee ci Amérique néew na fu mu koy màggee. Gis nga en 2001 bi nga xamee ne li ñuy tuddee attaque terroriste yi amoon na fa. Booba New York jàkk yi fa nekkoon dañ leen di compter. Amérique jàkk yi fa nekkoon dañ leen di compter. Tey New York am na plus de 300 mosquées.
300.
Yaa ngi dégg, 300 masjid à New York. Des milliers de masjid ñoo am tey aux États-Unis d'Amérique. Te l'islam mooy diine ju fa gën a gaaw a màgg, comme ni mu ko nekkee Europe, comme ni mu ko nekkee nangam. Dëgg la, terewut nag comme yi nga wax noonu am, ndax gis nañ ay jullit yuñ rey ci seeni parking. Diñ ne ñu dem ci seen ay jàkka nangam. Weeru koor ni bu ñëwee, ñun suñ jàkka ji ak jàkk yëpp da ngay gis ñaati auto police ñooy ñëw taxaw durant le mois de Ramadan. Pourquoi? Parce que am na ñoo xam ne mën nañu ñëw fekk la ngay julli, ñu tiire la dem sa yoon. Y a des risques. Waaye nag Abu Tayyib al Mutanabbi mooy wax ne laa yaslamu sharafu rafiu min al ada xata yuraqa ala jawanibihi damu. Teraanga ju àndut ak sacrifice mënta nekk.
Dëgg la.
Te yonentu sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy suñu royuwaay, liñ ko lor ñun duñu ko lor mukk.
Dëgg la, dëgg la.
Daan na wax ne rahimallahu axi Moussa, yal na Yàlla yërëm sama mbokk ma Moussa, lor nañ ko lu ëpp lii waaye mu muñ. Mi ngi ñuy wan ne képp kuy woote ci Yàlla ak képp koo xam ne nii am nga loo bëgg, préparé wul.
Dëgg la.
Lor yi jógee fu nekk.
Dëgg la.
Te lépp lu ñuy bëgg nag, mbiru Yàlla ci ëpp solo. Moo tax da ngay def li nga war a def rek.
Dëgg la.
Nga bàyyi ak Yàlla li ci des.
Dëgg la, bàyyi ak Yàlla li ci des. Ah, je vous le rappelle, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy doog a jël en cours, invité bi tey invité bu spécial la, parce que imam la foofule ca New York, plus précisément Staten Island, ah, ak itam yeneen yore tamit institut bu tudd ICFA boo xam ne mi ngi nekk foofule ci New York. Ndax itam dañoo gis ni Sénégal à tous les niveaux, même bërki Dembo Njaay bi fi ay problème amee sax, rôle bu am solo bi nga xam ne moom la ci guide religieux yi joué ba mun ko apaiser, loolu néew na fu mu am ci àdduna bi. Loolu nag bu amee dañ koy magnifier, te dafay topp ba tey rek même ligne bi nga xam ne moom ngeen di def, muy wane ne Sénégal am na fu ñu teg li nga xam ne moom moo di religion. Bokk nañu ci ñi nga xam ne ñoom ñooy réguler sur le plan social, ndax coow lu rëy yi fi amoon, ñoom ñoo nekk les médiateurs ba mu daal di fay. De la même manière, sénégalais bi jóge fii mooy sénégalais bi nga xam ne moo nekk bitim réew. Ñu gis ni jigéen ñi ñu bari da nga leen di faral di jàngal, parce que nag jàng du wees. Ñun comme ñun ak ñeneen, jàng bi ñuy jàng, jàng gumba la ñuy defal, da ngay mën rek di tari, mais doo mën a lire wala nga def yenn yi. Donc da ngay gis ñu bari benn âge bi dañu gis sa institut ak feneen dafay intéressé ñëpp, muy wane ne dem nañu bitim réew waaye terewul tey la ñu gën a bëgg ressourcé wu dellu ci seen diine.
Dëgg la, dëgg la, wax nga dëgg. Xam nga bi ñuy tàmbali centre bi, boobu suñu programme yi c'était juste les week-ends. Ñu dem ba commencé fa def programme yoo xam ne tous les jours la. Def ko place boo xam ne dañ fay jullee, di fa def juma, mu nekk benn kii de conférence et tout. Bu summer bi ñëwee, muy été bi, ñu fay am aussi ay programme vacances, ay colonie de vacances. Léegi nag loolu dem na ba intéressé suñu mbokk yi nga xam ne ñoom ñu ngi ci biti, te loolu xëy na du ñu mën a indi seen doom yi wala ñëwal seen bopp. Ci lañ nag créer benn programme en ligne boo xam ne tey jii néew na état bu nekk biir Amérique lu dul ne am na ñu fa nekk di jàngee ci institut bi. Dimanche bu njëkk ci weer wi dañuy am benn conférence tous les mois, invité kenn ci borom xam-xam yi. Dimanche bi weesu ñu ngi invité woon professeur Souleymane Bachir, mooy dimanche bi njëkk ci weeru mars. Waaw, bu ñëpp xam, di suñu xarit, di suñu professeur, di suñu kilifa, nekk Columbia University. Soxna si nga xam ne moo ubbi jotaay bi ak Suratul Rahman, mi ngi nekk Saint-Louis, Missouri.
Missouri.
Donc borom business la, borom famille la, dégg nga, Occupé na, occupé. Mos na ma nettali bi muy jàng sifaatul xuruf bu imam Jazari, sifatuha jahrun wa rixwun mustafil, daf ko doon nee na di ko répété, di ko répété, mu ne ba ci kanam mu ne ci kër ji ne imam Sakho de dofloo na sama jabar ji rek. Waaye li tax ma cité loolu mooy soxna soosu mi ngi jàng ci suñu programme yooyu ba mën a tëri suratul Rahman ci programme yu mel ni, te ñun ñaar mosuñu tegante bët.
Lépp online la.
Lépp online la. Donc programme boobu dem ba nga xam ne waxuma la jigéen ñi comme ni nga ko waxee, mais adulte yi, mag ñi, fu ñu nekk ñu ngi mën a jëfandikoo loolu. Loolu nag li muy firi rek mooy Yàlla daf ñoo dimbale ba ngant mënta am. Lu jamono soppeeku soppeeku, dinañu mettre, dinañu defal ay disposition yoo xam ne danañu mën a jëfandikoo yooyu ba lépp lu ñu war a jàng ñu jàng ko. Bu njëkk, boo bëggaan jàng, da ngay jokk dem ci daara ji, wala nga bëgg a jàng ab téere, ñu ne la sëriñ sàngam moo koy. Man maa ngi fàttaliku ñun bi ñuy soog a mokkal alquran Ndofane la gem booba, on avait 9 ans, alhamdulilah. Dañu jëlee ci daara bi ñu doon jàngee alquran, yóbbu ñu ci beneen daara ñu fay jàngee xam-xam.
À l'âge de 9 ans.
Waaw, foofu ci ñu jógee foofu, après ñu yóbbu ñu, am na benn village bu ñuy wax Dagg Bani, dëkk Xaaji Omar Dramé, góor gu ragaloon Yàlla te mën a jàngale. Ñu jógee fa, ñu indiwaat ñu Ndofane ci Baye Dramé, jógee ñu fa, ñu yóbbuwaat ñu Ndar, jógee fa, dégg nga. Parce que boo demee Ndar tamit, da ngay dem ñu ne la Ali Touré moo mën ci wàllu naxwu. Boo jógee foofu nga dem ci Dramé wàllu luxa, nga dem ci Fall wàllu tafsir, nga dem ci Seck wàllu nangam.
Moo tax di di dem, balaa ngay dem tamit di génn dëkk bi, dafa am importance nga am loo yóbbaale.
Léegi nag Alhamdulillah.
Parce que li nga yore ba dem di ko fa jàngale, dafa fekk nga jàng ko fii ba pare lépp ci éducation.
Dëgg la. Dëgg la. Léegi nag ki nga xam ne amuloon chance boobu, Yàlla bu indee nouvelle technologie yi, lim leen di wax mooy amul kenn koo xam ne sañ nga wax ne ah, man de dama nekk mag rek, waaye su ma nekkaatoon xaleel dinaa jàng. Parce que yonentu sallallahu alayhi wa sallam, bul fàtte soxna Fatima, Yàlla daf ko Yonentu sallallahu alayhi wa sallam, bul fàtte ne sama borom tabaraka wa taala mi ngi ko yónnee à l'âge de 40 ans.
Dafay sone.
Mënoon na ko yónni fekk ndaw la. Ñi ko toppoon, Seydina Aboubacar, yonent bi 2 at la ko magee. Seydina Omar noonu, Seydina Ousmane noonu, ay mag la ñu woon bi ñuy dugg si ci lislaam. Terewut ñoom ñooy ëpp, ñoo ëpp xam-xam ci xeet bi gannaaw yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla li muy wane foofu mooy amul kenn ku mën a wax ne âge mooy sama prétexte ba duma jàng. Amul kenn ku mën a wax tey ne Amérique wala Europe wala Sénégal wala feneen mooy sama ngant ba duma jàng. Tey la jàng gën a yomb. Wala dafay wax ne su sëgg yombe, su for yombe, sëgg jafe. Léegi nag for yomb na. Sëgg nag mooy lan? Mooy yitte. Tey ku am yitte di nga jàng. Tey tamit suñu doom yi nga xam ne ñoom la ñu am foofu, ñun ñu bëri ci ñun, ñu bëri ci ñun yóbbaale nañu diine, yar nañ ñu, incha Allahu du ñàkk diine jooju. Waaye xale yiy juddoo foofu xamuñu lu dul dem ci l'école ba ñëwaat, mbedd mi ñëw fekk leen ci biir kër gi. Te mbedd mi ni mu nekkee Amérique daanaka noonu la nekkee Sénégal, waaye xëy na fii am nañu ay garde fou yoo xam ne amuñu ko fële.
Foofu c'est compliqué.
Xam na am nañu benn cohésion sociale boo xam ne amuñu ko fële. Suñu dimbalewul suñu doom yooyu, Loo mën a am ci àdduna, soo amul sa njaboot mu nekk ci li nga nekk, soo amul sa njaboot mu nekk ci diine, amoo dara.
Day compliqué.
Tey jii ku nekk ci ñun ci New York xam nañu ay cas yoo xam ne suñ la ko waxoon doo ko mën a gëm mukk. Balaa maa ñëw Sénégal rek, y a 2 mois de cela, koo xam ne yaayam la rey. Te kooku ñu ngi suñuy dëkk ndoor la, ñu ngi waa Mali. Yaayam la rey.
Waaw, jot nañu.
Jot ngeen information yi. Boo demee tey suñu biir communauté bi, am na ci yoo xam ne suñ la ko nettalee ci parents yi li ñuy souffrir ak seen njaboot, doo ko mën a nangu mukk. Loolu nag li koy waral toujours mooy nga dem foofu, nga jàpp ne yow alal rek moo la yóbbu foofu, yàq nga ko, parce que alal bu la yóbboo fenn te mënoo faa def taxawu sa diine ni mu waree, sañatoo fa nekk.
Yonentu sallallahu alayhi wasallam wax naa la ne mook saxaabaam yëpp, li tax ñu di génn Màkka mooy des leen a mayetul woon ñu taxawu seen diina ni mu waree.
Te day compliqué ci dëkk boo xam ne maanaam permettre nañ sa doom mu am benn vie bu ko neex. Ci éducation, amuloo droit dóor ko. Choix bu mu choisir ak orientation bu mu mën a jël ci vie am, munoo ci dara.
Waaye xam nga yonentu dafa wax ne Yonentu dafa wax ne fa kullu mawludin yuladu ala alfitra.
Moo tax éducation am ci solo.
Koo gis rek ba muy juddu, dafa judduwaale diine, dafa judduwaale l'islam. Xam nga année 50 yi am na ay tribu, ay giir yu ñu fekk ñoo xam ne dañu coupé woon de l'humanité ci continent côté Australie. Mais ñooñu bi ñu leen demee fekk leen, bi ñu leen càmbaree seen mbir, xam nga lu leen wutaleeg jullit yi? Tur. Waaye lépp luñ gëm ci ne Yàlla kenn la, moom la ñu war a jaamu, lépp dañ ko gëm di ko jaamu. Te amuñu woon benn connexion ak benn société. Léegi nag loolu lim ñuy jàngal mooy li yonentu wax ne képp ku judd rek yaa ngi judduwaale ak fitra, yaa ngi judduwaale ak page bu vierge, Yàlla rek nekk ci yow.
Mais il faut ñu koy booster.
Léegi nag fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yunasiraani, environnement bi ngay évoluer moo lay conserver loolu mbaa mu soppi ko. Léegi nag bu ñu xale yi buñ juddoo nag nara dund ci environnement yooyu, ñun bàyyi ñoo war a xam ne doom boo ko xasee am, sa priorité dootul soxna si, soxna si priorité am dootul jëkkër ji, waaye njaboot gi leen Yàlla jox la.
Te loolu day compliqué ci dëkk boo xam ne rythme bi day bëgg que tout le temps nga nekk di liggéey.
Mën na Compliqué, mën na compliqué, waaye boo ko, c'est une question d'organisation, c'est une question de priorité. Parce que itamit fii sax la war a gën a compliqué, parce que fii di nga gis ku jóg di liggéey suba ba ngoon jot, du am ñaari mali yu mu yóbbu këram. Yow nag nga liggéey ay heure am loo yóbbu sa kër, waaye yow yaa ngi compétir ne man war naa tabax nangam ak nangam, te li nga war a tabax dëgg-dëgg te ci la sa saadatu nekk. Xam nga doom Waaw, sa éducation doom ak sa avenir u doom.
Mooy sa éducation doom.
Xam nga doom ni ko Yàlla tuddee mawadda wa rahma, maanaa résultat wu mbëggeel bi jabar bëgganteeg jëkkër, jëkkër bëgganteeg ak jabar, mooy doom. Wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. Yàlla yërmandeem la ko tuddee, cofeelam la ko tuddee. Mu tuddee ko it hiba, may. Habli min ladunka waliyan, maanaam cadeau Yàlla la. Ku Yàlla jox cadeau war nga ko fonk. Mu wax ne tamit almaalu wal banuuna zinatul xayaati dunya, maanaam adduna bu fekkee am na lu ñu war a tiitaroo, fekkee am na vanité, mu ne mooy doom. Xam nga ki Yàlla jox, tuddee na ko it glad tidings, bushra. Xam nga li ngay xool rek nga gis ne yow la, mooy sa doom bu sa doom. Kooku moo la gën a lépp. Léegi nag soo toppee Yàlla ci lim la wax, di nga am lu li nga bugg ci sa njaboot, te li nga war a am rek Di nga ko am.
di nga ko am. Maanaam ñu bañ a privé, ñu privilégié li nga xam ne moom moo di éducation.
privilégié, jox doom yi Priorité, parce que bëri na ñoo xam ne ñu ngi liggéey ñaari liggéey, ñetti liggéey, du ñu toppatoo seen doom yi. Doom bi daal dem na école, ñëw na, dégg nga, xamuloo lan la def, xamuloo kan la waxal, xamuloo lan la nangam. Yow daal l'essentiel moom dem na école, ñëw na. Mu ngi jàng tamit, dem ba war a dem université, mu ñëw ne la: "Ah papa," wala mu ne la: "Yaay, man daal dañ maa kii fekk dama bëgg a dem université nangam ak nangam." Parce que man toujours loolu sama combat la. Man boarding university, jàpp naa ne bokk na ci li gën a dangereux.
Maanaam mooy?
Mooy xale bi jógee kër baayam ak yaayam, dem dëkki université.
Résidence universitaire.
Pourquoi? Parce que xale bi fi mu gën a, dégg nga,
mën a sànko.
Sensible mooy jamono boobu. Parce que toll na ni ñëpp gëm na ne xam na li ñëpp xam, waaye xamagu dara. Mi ngi nekk 17 ans, 18 ans. Mu dem nag fekk junney xale yoo xam ne ñii ñu ngi jóge ci kër goo xam ne ñooñu peut-être gëmuñu Yàlla, ñii ñu ngi ay borom ñaari tur yi lañ, ñii nangam, ñii nangam, ñii nangam. Kooku nga kii ko, loolu man du ma koy tuddee mooy suicide spirituel. Am naa ci cas koo xam ne waa Guinée la, waa Guinée. Doom bi dafa jógee université, benn année la fa def, ñëw vacances. Ñuy war a julli, mu ne ko: "Diw, aci ñu julli." Mu ne ko: "There's no such God to pray to. Yàlla ji ñuy jullil amu fi."
Te
Ci benn at.
Benn at.
Waaw, loolu nag moo tax kon ñun nañu jël suñu bu ñuy génn, nañu génnaale suñu valeurs yi, waaye valeurs yi nga xam ne ñoom lañ génnaale it, nañ fexee def ko ci suñu njaboot yi.
C'est important. Dëgg la. Ci éducation boobu laay wax, ndax nag nee naa la sénégalais bi jógee fii moom mooy dem bitim réew. Ah, même sénégalais bi la, amul benn différence boo xam ne am na ci. Moo tax éducation de base dafa am solo lool, surtout bu nekkee à cheval entre deux cultures. Donc foog parent bi am benn vigilance boo xam ne, surtout rawatina États-Unis d'Amérique. Moom nga doon waxtaanee léegi, imam. Laataa ñuy ñëwaat ci waxtaan bi, dañuy dem nag ba Maroc. Maroc, fan yi ñu génn, gis nga ne am na benn problème boo xam ne am na fa ci doomu Sénégal, benn xale bu jigéen boo xam ne elle a juste une vingtaine d'années, mu ngi tudd Fatou Kiné Ndiaye, ah, jàng nekkoon foofule, daa di am liggéey, ne xaaral mu ñëw. Bu ko defee, mi ngi noonu ngay gis ci image yi. Su ko defee nag, yàlla mu ñëw ci waajuram yi. Bu ko defee ñu ñaanal ko, ah, mu jël fi ay ñaan daal, maanaam li ñu baaxoo, li ñu xam ñun, daal di delluwaat. Waaye mu am nag sénégalais comme moom bëgg koo lor, daal di koy jox, moom ngeen gis noonu ci image yi, jox ko ay bagage yoo xam ni moom da doon def du GP, du liggéeyam sax, mu jël bagage yi. Léegi nag bi mu jëlee bagage yi, ndekete lu bon li mi ngi ci biir. Xale bi fi mu nekk ni ñu ngi ko téye, war ko juger, te mënuñu ko juger ndax ka ko joxoon yëf ba dem na, daw na, ku sant Meng la, je sais pas. Léegi nag, pour ñu gën a am illustration, pour mu gën a leer, dañuy jël koo xam ne mi ngi foofule ca Maroc, muy Baara Ndiaye. Bu ko defee nag ñu daal di koy dugal mu expliquer ñu. Mais imam, loolu yëpp éducation mooy base bi.
Dëgg la, éducation mooy base bi.
Bu ñu mënee jot Baar.
Te tamit.
Waaw, baal ma, baal ma imam, doguma la. Ñu jël Baara. Allo, allo, salaamaaleykum Baara.
Salaam.
Waaw, ñi ngi lay nuyu di la dalal ak jàmm.
Waaw, maa ngi leen di ziare.
Waa, ñu ngi lay ziar bu baax, di la bàyyi rek pour bañ a guddal. Yow yaa ngi Maroc, nga mun ñoo expliquer li nga xam ne fan yi moo naqari xolu Sénégal yëpp, te fi mu nekk nii am na appel boo ci bëgg a lancer, ndax nag bu ñëwulee moom ubbiwuñu benn enquête pour mën a déterminer, dem wëri ki nga xam ne moo ko jox bagage yi. Ba léegi autorité marocaine yi ubbiwuñ ko. Ayca.
Waaw, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Kebs, ñoo ngi lay ziare di la jox sa wàccuwaay.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax, Baara.
Waaw, foog tamit nga may ma tuuti nag ma masawu waa TFM ba pare doog a dugg ci affaire bi su ma nee nekk.
Ayca Baara, rapidement, waaw.
Waaw, ñoo ngi masawu waa TFM ci li nga xam ne moo leen daloon fan yi, saccage bi fi amoon. Te nga xam si ni télé bi télé askan bi la, rawatina ñun diaspora bi.
Dëgg la.
Waaw, man may wax ci turu Union fait la force bi nga xam si ni moo nekk Maroc, ëmb Sénégal yi nekk fépp fii si Maroc, te Baye Sidi Ndiaye di suñu président, ak Ousmane Ndione ak vice président bi di Awa Kara, ñu leen di ziare ñoom ñëpp.
Waa kay Baara.
Waa, di ziare oustaz bi nekk ci plateau bi.
Waaw.
Waaw, soxna Kebs.
Waaw.
Problème bi. Yaa may dégg?
Ñu ngi lay dégg bu baax, yow la ñëpp di déglu.
Waaw, soxna Kebs, problème bi daal ni mu demee mooy soxna si di soxna Fatou Kiné Ndiaye. Problème mu drogue bi nga xam si ni moom lañ ko jàppe fii. Vraiment moom ab innocente la ci. Du ci dara. Parce que ab étudiant bu ñëwoon la fii, doon fii liggéey, doon fi jànge ba yàlla def mu am ay diplôme am, war a dem Sénégal pour dem am lu mu fa lijjanti, seetaale ay waajuram, doog a dellusiwaat. Te fii xam nga dañu baaxoo, ñun bu ñuy dem dañuy may 23 kilos. Su ko defee 23 kilos yi da ngay def statut, daal di wane ne da ngay dem Sénégal. Ku bëgg nga yóbbaaleel ko bagage, bu ko defee lam lay fay doon tuuti loo xam ne dina la mën a jàppale. Léegi bi affaire boobu amee, léegi soxna si ku ñuy wax Masaxu Meng, ñu koy wax Maas Meng, mu dëkk Thiès. Bu mu gisee statut soxna Fatou Kiné Ndiaye bi, mu woo ko na ko dama am bagage yu ma bëgg nga yóbbu laaleel ma ko Sénégal. Soxna si na ko ah, man de maa ngi nii dem aéroport, maa ngi lay fekk aéroport.
Waaw.
Si la ko fekk aéroport, fekk soxna si war a dem 23 heures, fekk heure bi sax jemp na jot na.
Ndeysaan.
Bi mu ñëwee, mu jël dàll yi def ci drogue bi, def na ci war a toll 400 grammes drogue. Drogue bu bari la ci def, 400 grammes. Bi mu ko defee ci dàll yi, daat koy emballé, defar ko ba mu rafet, jox ko ndaw si. Ndaw si tamit, comme vol bi vraiment 23 heures la te dafa xaw a tardé, mu jël ko dugal ko ci saagam, valise am.
Ñàkk expérience rek.
Yàkkamti ba xoolu ko. Léegi bi mu demee si la ko affaire bi signalé. Fekk mu àndoon ak yeneen i daam. Léegi si la ñu ko jàpp na ko dindil valise bi li ci nekk. Bi mu ko dindee, gars yi teppi ko, fekk ci drogue bi lu tolloog 400 grammes haschisch.
Ci Yàlla.
Léegi bi mu defee loolu, police jàpp ko ak daam yi mu àndaloon, mais dañu mujj a bàyyi daam yi mu àndaloon, femme yi, ndax dañ ne comme moom ci valise am lañ ko fekk, moom lañ sañ a jàpp.
Waaw.
Bon, biñ ko jàppee léegi ci lañ ko yóbbu nag. Vraiment mu doon loo xam ne nii ñun Sénégal yi nekk fii yëpp am nañ ci métit, am nañ ci tiis, parce que nag Mass moomu, kooku nji Mass Meng, ñu koy wax Massokhou Meng.
Waaw.
Police moo ngi koy wër, mais mënuñu fexe. Police moo ngi koy wër, mais mënuñu fexe ba teg ko loxo.
Yéen ñi dëkk ak moom ak foofu, sénégalais yeeg yëpp, kenn gisu ko, waaw.
Kii nga xam ne mooy son excellence monsieur.
Allo, allo, Bara.
Waaw.
Waaw, ma ne moom xale bu góor boobu tudd Massaxu Meng di sénégalais comme moom, sénégalais yi nekk foofu du partagé nañu photom yeeg yëpp, waaye ba léegi gisuñu ko, ndax police marocaine ubbiwu ci enquête wala police marocaine ñi ngi koy wër?
Waaw, police marocaine ñoo ngi koy wër, mais dañ koo gisagul, dafa làqatu, dafa daw.
Dafa daw ba.
Même ñun ñi nga xam ne ay sénégalais lañ doon tey dinañ ko téye. Parce que ndaw si innocent la.
Vraiment.
Xamul sax luy drogue. Vraiment, ba pare te ndaw si bu dul dara jàng ba ay diplôme am. Kon yaakaar naa ne bu fekkee ab sénégalais boo xam ne vraiment lu bon lay def ci suñu biir. Ñun loolu duñ ko cautionné, te buñ ko gisee dinañ ko jàpp ñun suñ bopp, jox ko police bi, parce que ñoo ngi koy wër ñu nit.
Waaw. Léegi
parce que li mu def dafa, waaw, li mu def dafa ñaaw.
Torop. Àdduna xale bu jigéen bi la nar a yàq te doy na waar. Looloo taxoon ñu ne nañ la dugal.
Waaw, léegi nag Kebs, li ñuy ñaan mooy kii nga xam ne mooy son excellence président Macky Sall ak ministère des affaires étrangères ñu dimbale ñu ci, parce que mbir mi dafa nekk ci loxoy justice. Parce que boo xoolee ne waroon nañ koo àttee semaine bële, mais dañ koo puusaat ba 10 jours. Te buñ ko àttee rek, soo moytuwul mën nañ koo tëral, te fekk vraiment innocente la, te 22 ans la am, xale la. Ñuy ñaan nag kii nga xam ne si mooy suñu président di Macky Sall, son excellence, lu mu ci mën na ko ci def, ndax vraiment consulat bu Maroc bi ak ambassadeur bi, vraiment ba affaire bi amee ba léegi taxaw nañ ci, jàpp nañ ci, def nañ ci lu ne, ba mujj gi sax kii waroon a récupérer drogue bi Sénégal, ñoom def nañ ci lu ne bañ jàpp nañ ko.
Waaw kay, Sénégal jàpp buñ ko jàppee léegi mu leer.
Kii waroon a récupérer drogue bi.
Ma ne buñ ko jàppee léegi mu leer, kon jàpp nañ ki ko waroon a récupérer.
Voilà, ki ko waroon récupérer, consulat def na lu ne ba jàpp nañ ko Sénégal. Kooku mais Massokhou Meng moo ñu dese, moom daal la vraiment la gars yi di wër pour ñu mën a bàyyi ndaw si.
Moo ne
parce que dañ ne ko fekk moom jàppuñu ko, ndaw si duñ ko mën a bàyyi. Léegi nag ñoo ngi ñaan son excellence président monsieur Macky Sall lu ñu si mën a dimbale ak ministre des affaires étrangères, parce que vraiment innocent la te xale la te jàng ba am diplôme am, te vraiment buñ ko tëjee avenir am dina yàqu, ndax ñun ñu nekk Sénégal yi nekk fii yëpp affaire bi lekkatuñu, naanatuñu, tëddatuñu ñu xam, ndax vraiment suñu mbokk sénégalais la te xam nañu am na avenir, doomu Sénégal la te am na avenir, te kii lii mu ko def nii lu ñaaw la, lu bon la. Léegi nag li ñu bëgg nag mooy kuñ ci dimbale. Consulat bi nag def na li mu war a def, ambassadeur bi def na li ñu war a def, sonn nañ ci guddi ak bëccëg.
Dëgg la.
Vraiment.
Jërëjëf.
Association yi fi nekk tamit guddi ak bëccëg ñu ngi ciy wër. Vraiment ku mel ne Baye Sidi Ndiaye, suñ président Union fait la force, lu nekk def na ko, moo ngi koy def, moo ngi wër, moo ngi vraiment ci panel yi, moo ngi ciy def lu ne. Kon nag Kebs, loolu daal la ñuy ñaan autorité yi ñu dimbale ci, parce que vraiment.
Jërëjëf, jërëjëf Bara.
Jërëjëf, kontaan nañu Baara, moom moo nekk foofule ca Maroc, Casablanca. Lii nag doon loo xam ne lu tiis la, lu doy waar. Ñuy mastaw mbokk xale bu jigéen bi, waaye nag du ñuy jël émotion yi ñu teg ko fële te wax ci tamit li nga xam ne moom mooy taxawaay bi ci war a am. Comme nee na consulat bi ñi ngi ciy taxaw, nañu gën a taxaw rek, ndax nag pour que ñu mën a fexe ba xale bi àddunaam bañ a yàqu. Ndax koo xam ne jàng nga ba waroon a ñëw, am na sax contrat boo xam ne nee nañu am na ko, war a dem liggéey, ne xaaral mu ñëwaat Sénégal pour quelques jours mën a delluwaat, lii dab ko, mu nekk loo xamante ne métti na képp kuy doomu Sénégal, koo mën a doon daal. Ki ñuy wax ma soxu meng la xaw ma, vraiment war naa ñëw, ndax lii ñaaw na trop, doomu sénégalais di ko teg doomu Sénégal, imam.
Waaw, wax dëgg Yàlla ñaaw na sax nit di ko teg nit ni moom.
Wallaahi.
Xam nga doomu aadama bu ak nite jógee ci moom,
dara desatu ca.
Dara desatu fa. Dama dégg benn kilifa muy wax ni doomu aadama su xamee boppam noppalu, ñëpp noppalu. Waaye su xamul boppam sonn, ñëpp sonn. Mu ne ndax yi Yàlla baaxal ak yi mu bonal yëpp daf ko dajale ci doomu aadama. Mu ne bi mbindeef yi di voté, li Yàlla bind yëpp, biñ leen seetee doomu aadama lañ voté, ndax liñ ko niru, lim leen niru. Ñu ne bi nga xamee ne njanaaw yi ñuy picc yi bëgg nañoo voté, dañuy wax ne pitax moo ñuy représenté. Mu ne man nit laay voteel, ndax moom ngay fekk doomam di jooy, mu di ko nax, di ko wëyal ni may defal sama doom, ma xam ne man la niru. Bi ñu ñëwee ci ndokment yi, mooy gaynde yeeg yiy fadd, ñu délégué gaynde, mu ne nit laay votel, ndax moom ngay fekk ñu tooñ ko, jël xaqam, jaral ko bakkanam, ma xam ne njàmbaar gi ma rek la ko niru. Nee na bi ñu yegsee ci malaaka yi, ñu ne ñun nit la ñuy voteel, ndax ñëppay tëdd guddi, moom mu sangu ba set, laal parfumam, janoog boromam di ko jaamu, ñu xam ne cellte gi ñun rek la ko niru. Mu ne waaye seytaane yi it, biñ leen waxee ko leen di votel, ñu ne nit la ñuy votel, ndax nit moom ngay fekk mu am ku mu mere, mbaa ku mu bañ, mbaa ku mu bëggalul jàmm, tax mu di ko fexeel fexe yu bon ngir yàq ko, ngir lor ko. Mu ne ma xam ne mbon gi man rek la ko niru, kon man nit lay votel. Loolu nag, ñaari force yooyu nga xam ne mooy mbaax ak mbon ñoo fi mos a nekk. Gannaaw bu ñu massawoo soxna soosu ak communauté marocaine bi nga xam ne ñoo nekk ci Casablanca ak feneen fu ñu mën a nekk, ndax man Maroc def naa fa formation ay weer, te gannaaw Sénégal amul benn dëkk bu ëpp li may dem Maroc, ndax bëri na lu may jóg di ñëw fii, Maroc lay jaare ziyaara Cheikh Sidi Ahmed Tidiane radiallahu taala anhu, soog a ñëw. Léeg-léeg sax ma dem Maroc départ dem New York.
Dëgg la.
Communauté sénégalaise bi fa nekk nag di communauté bu am jom, bu bëri tabaarakallahu góorgóorlu. Man ma dem fa ay yoon yoon. Waaye lii, comme li nga wax, liñ ciy jàngee mooy, xam nga wàllu, comme ni ko sëriñ bi waxee ci téléphone bi, wàllu GP léegi dafa nekk phénomène bu xew.
Waaw, ku yóbbu tey de te def
ku toog rek da ngay gis mu ne am na GP Dakar New York, Dakar Casablanca, Dakar nangam. Comme nag yu mel nii mi ngi xew, nit ki luñ koy jox rek war na vérifier ba xam lan la. Su fekkee ne mënta ñàkk, ndax kii de lor nañ ko. Lor nañu ay waajuram. Waaye sama borom mi nga xam ne taala moo gën a moo mën a nit, yàlla na nit waa jooju bañ jàpp ko.
Allahumma amin.
Beneen bi, ñaan gi mu wax ne mi ngi koy ñaan suñu autorité yi, foogu ma ne sax des leen a war a ñaan, dafa am teggin rek. Waaye exigence la, obligation la ci suñu autorité yi ñu taxawu xale boobu ba mu mucc ci jàpp googu ñu ko jàpp, te fexe it ba ki nga xam ne moom mooy ku coupable, ndax comme ni nga waxee sànq, gannaaw kim ko jox xam nañ ko. Bu ñu toppee mën naa am du ñàkk a xam ka ko jox fa mu nekk. Bu fekkee ne police bu Maroc Ubbi nañ ci enquête bu sérieuse. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla nit ko, te it ñuy ñaan suñ mbokk yi, moo xam fu ñu mun a nekk, ñu bàyyi xel ci loolu. Lépp lu la nit di jox daal, nga seetlu ko ba xam ko. 2 dërëm ak 3 dërëm yi nga ciy am, jarut dund, jarut liberté. Yonentu sallallahu alayhi wasallam dafay wax ne ñaar doomu aadama dañ ko ciy nax. Nicmataani kathirun min maghbunun fihima kathirun min annas, alsihhatu wal faraag. Xéwalu wér, fekk ñàkkoo ko doo ko mën, doo xam valeur am. Waaye xéwalu liberté ak temps, fekk ñàkkoo ko, doo xam valeur am.
Doo xam valeur am. Mu nekk lu am solo loo xam ne dañ ko war a bàyyi xel. Et que nit ñi di yóbbu, surtout GP, peut-être GP classique yi, ñoom am nañ expérience boo xam ne dinañu mën a vérifier, mais kii amul ci benn expérience te dafa doon dimbaliwaate te Yàlla tax. Waaye yaakaar naa ne li ko ci fekk ànd ak lu munti doon nag, xam na ne autorités yi dinañ ci taxaw taxawaay bi wër. Waaye nag ñun li doon suñu wareef mooy ñu wax ko, nekk rek li nga xam ne moom moo di relais ba ñu taxaw ko, ak itam ñëpp taxaw ci rek doomu Sénégal, te xam ne waruñoo sàggane benn yoon suñu doom muy nax saay. Te yooyu nag dafay faral di bëri. Mu mel ne jigéen ak immigration, bu ñu xoolee tey ji ñaata jigéen ñoom ñoo nekk ci ay jafe-jafe ci àdduna bi. Ñenn ñi am na ci koo xam ne sax ndeysaan mi ngi xaar ci couloir de la mort, ñu war koo rey. Du moom kese, bëri na ci àdduna bi doomu Sénégal yu jóge fii dem ci bitim réew, bu ñu demee di liggéey ci yenn kër yi, jafe-jafe yi nga xam ne lañ koy am ci yenn dëkk yi, muy compliqué des fois sax pour que autorités yi sax di yëg ci lan la ñu nekk. Te loolu dañ koy faral di nemmeeku. Mu mel ne jigéen tamit, weeru jigéen la ñu nekk, nekk na koo xam ne dafay vulnérable souvent bu voyager wala mu génn dem dëkki beneen réew.
Wax nga dëgg, soxna Kebs. Waaye jigéen yàgg naa jiitu ci xeex boo xam ne xeexu mbaax la, xeexu njàmbaar la, xeexu njub la. Xam nga ni ñun amuñu lu ëpp lislaam, te ki ci njëkk a joxe bakkanam jigéen la. Ki njëkk a joxe bakkanam ci lislaam, su ma yetu, jigéen la. Jigéen ñi it, wax dëgg Yàlla, foo demit da ngay fekk ne, dinaa ci joxe benn anecdote, ñoom dañu bokk ci ñi ëpp jom. Dama am sama ay mbokk waa Galle Cheikh, maa ngi leen di nuyu au passage. Ñu baax a baax lañ, waa Madina Gonaas lañu. Xam nga waa Madina Gonaas dañu baaxoo fu ñu dem ci àdduna bi, dafa am lu ñuy njëkk a defar, mooy tudde Galle Cheikh, maanaam kër goo xam ne dañ koy jagleel Cheikh Tidiane, fa la ñuy dajee di xadara di sik. Ci New York nag ñu toll benn jamono, kër googa am ay jafe-jafe. Ñu woolu ma fa, man ak sama benn mbokk Chérif Mouhamadou Lamine Haydara ci Rhode Island, ñu ànd fa dem fa. Ñu xool nan la ñuy décanter situation bi. Ñu ne dañu bëgg a def fundraising, waaye xam nga suñu mbokk waa Medina Gounass ci seen càmm, daaka bi daanaka góor ñi rek ñoo fay nekk. Donc zawiya ba foofu tamit góor ñi rek ñoo fay nekk. Ma ne leen nag dinaa leen ko xamal. Su fekkee bëgg ngeen a am kër, foog ngeen boole ci jigéen ñi.
Waaw, jigéen ñi de lu ñu bokkul moom.
Waaye ba ci jigéen ñi duggee, tey bokk na ci kër yi gën a rafet Brooklyn lañ jënd.
Macha Allah.
Kon nag ñooñu dañ leen di sargal, ndax ñooy suñuy yaay, ñooy suñuy rakk, ñooy suñuy mag, ñooy suñuy soxna. Arab yi seen soxna ministre de l'intérieur lañ leen di tuddee.
Dëgg la.
Ndax ñoo yore seen sécurité, ñoo yore seen lépp. Kon nag jigéen ñi sonn nañu, waaye yal na Yàlla yombal.
Dëgg la. Ñu dem vieux, am na ay vidéo, parce que nag bu ñuy wax imam tamit, ñu ngi la gis ci fànn bi, waaye tam bu ñu lay gis nga nekk ci beneen fànn. Wax naa leen ne il a plusieurs cordes ci arkam, au-delà de institut bi nga xam ne moom nga yore di fa jàngalee làkk, tamit am na yeneen i activités yoo xam ne da nga koy def, ndax ku dem ba nekk champion d'Afrique ci wàllu karaté, mooy image yooyu noonu. Vieux, ñu dem visionné ko ñëwaat.
This one can.
Why don't they? You're right.
It don't work. It's not working.
It is working.
6-0. We have 6-0, 28 seconds left.
9-0, Nogach.
I don't know. That's what he does every time he wins.
Except for Rasulullah. Illa Rasulullah. To say that in France, there's law that protects the president, it protects Charles de Gaulle. This Charlie Hebdo was changed, was forbidden to publish because of a caricature they did to Charlie when Charles de Gaulle died. That's why they changed the name of this press house. Now, is Charles de Gaulle holier than the Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam? So they changed the name because they were forbidden to publish after insulting Charles de Gaulle. General de Gaulle, sorry. General de Gaulle, and yes, it's Charles de Gaulle. And Charles de Gaulle is not nothing but an evil, an occupier, a colonizer, a killer. Prophet Muhammad is the rahmah, the mercy, the love, the one who brings light.
La ilaha illallah.
ما شاء الله. Takbir. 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 لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. عليه سلام الله. ما شاء الله. You guys are so, is it safe here? Alhamdulillah. We're doing it for the sake of Allah and for the sake of Rasulullah. It's raining here and everybody, nobody cares whether the rain comes or whatever comes. Why we're doing this? Because the love for Rasulullah is not optional. The love a Muslim has for Sayyidina Muhammad, it is not an optional love. It is something that has to do with our iman. Allah tells us in Surah Al-Ahzab, النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. Rasulullah has more rights on us than we have on our own self.
That's right.
We cannot be true believers until we love him more than we love our own selves. So Macron knows that. Charlie Hebdo knows that. But what they don't like is after 100 years that they declared, after they did what they did in Turkey, thinking that now no more Islam, no more Khilafah, no more Sharia, no more attachment of Muslims to Islam. 3 days after that, because 100 years in human history is 3 days. 3 days after that, they see that we have more Muslims in France than in anywhere in Western Europe. And they don't like that. And they
لا إله إلا الله. محمد رسول الله.
ما شاء الله. Takbir. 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 لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. عليه سلام الله. ما شاء الله. You guys are so, is it safe here? Alhamdulillah. We're doing it for the sake of Allah and for the sake of Rasulullah. It's raining here and everybody, nobody cares whether the rain comes or whatever comes. Why we're doing this? Because the love for Rasulullah is not optional. The love a Muslim has for Sayyidina Muhammad, it is not an optional love. It is something that has to do with our iman. Allah tells us in Surah Al-Ahzab, النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. Rasulullah has more rights on us than we have on our own self.
That's right.
We cannot be true believers until we love him more than we love our own selves.
Voilà, mi ngi noonu rek. Loolu nekkoon à l'occasion de bi nga xamante ne bi président Macron am na lu mu wax jëmale ko ci gën di mbindeef. Ngeen demoon buntu ambassade de France bi, daal di taxaw fa, nationalité yëpp taxaw, ngay wax li nga xam ne mooy seen xalaat, vraiment di manifester. Am na yeneen ak yeneen vidéo yu bari yoo xam ne sax amoon nañu yéene teg ko, waaye sur le plan technique ni mu demee moom moo tax jotuñu ko jàllale. Waaye li am solo ba am solo rek mooy rôle bu am importance bi nga xam ne yaa ngi koy jouer ak diine tam di ko jouer ci nit ñi bi ñuy nekkee à cheval entre deux cultures. Nga dem Amérique toog fa pour gis nga ni fii nga nekkoon amul jaamukaayu Yàlla, nga dem fa samp ko ba pare itam yore fa institut di jàngale langue islamique yi. Waaye itam ñu gis la tam ci sport. Mu mel ni yoo xamante ne la buñ la xoolee sax day am tuuti contradiction. Mu mel ne bëri nga ay corde à ton arc, te lépp li nga xam ne yaa ngi koy liggéey foofu di ko def sax jotuñoo mën a wax lépp, di ko tënk ci benn émission. Mais daal rôle bu am importance lay jouer, muy religion bi, muy daayira yi, muy fi nga xam ne fa la nit ñi daje, parce que boo génnee dëkk, jugee ci dëkk dem ci dëkk rek, tumuranke dafay gaaw.
Dëgg la.
Te am na importance torop rôle bi nga xam ne moom lay jouer.
Dëgg la, soxna Kebs, ñu ngi lay sant ñun tamit bu baax a baax ci occasion bi. Dëgg la, xam nga yaa ngi wax ñaar yi, muy diine bi ak tàggat yaram bi. Xam nga yonentu dafa wax ne al muminu al qawiyu xayru min al mumini al daifi wa fi kullin xayr. Mu ne jullit bi dëgër moo gënal Yàlla jullit bi faible. Donte dëgër ak faible nag mën na nekk physiquement ko mën na nekk moralement. Mu ne waaye ñaar yëpp yiw a ngi ci. Yonentu sallallahu alayhi wasallam dafa daan digale sax ñuy jàngal xale yi fet ak jàngal leen dawal. C'est-à-dire kon daf daan dig ak jàngal leen tamit féey. Daf daan digale ñuy jàngal nit ñi ñuy tàggat seen yaram. Ndax yaram wi, inna li jasadika alayka haqqan, danga ci dafa am boo gisee xataa koor gi ñuy koor fan yi ñu ngi génnee exemple.
image yi ñu gis par
Waaw, ndeysaan, kii dafa am benn week-end annuel bu ñuy defal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala sax bu ñuy def, ndax yonent bi kenn defalut ko. At bu jot. Kii góor gi ngeen gis nii muy Moustapha Senghor, moom lañ doon honoré foofule, mu dend ak Cheikh Mor Sarr. Moustapha Senghor gaañu na y a quelques mois, waaye musuma gis ku baax comme moom ci biir Amérique.
Ndeysaan.
Di ngeen di dégg zawiya Seydi El Hadji Malick bi nga xam ne Serigne Abdoul Aziz Al Amin moo ko initié. Lépp ci góor gi la ko jaarale. Mook daayira Tijaaniya bu New York bi nga xam ne ñoom ñoo ko jiite. Ma leen di nuyoo passage ci seen président, président Faali, muy bu nekkoon président comité bi, te léegi Baba nekk président comité bi. Waaye ki nga xam ne mooy imam Dieye jiite leen ak imam Abdoulaye Diop. Dégg nga, naka noonu, noonu la mel ci yeneen communauté yëpp. Moo tax bi mu gaañoo, doo xam ki gaañu waa Gambie la wala waa Sénégal la wala waa nangam la. Donc loolu occasion année yonentu sallallahu alayhi wasallam, xam nga ci weeru avril la juddu woon. Moo tax le 20 avril bi mu juddu woon, at mu jot ñun dañuy fexe màggal ko foofu, def ko benn week-end boo xam ne mbokk yi, muy sénégalais ak ñu dul sénégalais yëpp, ñooy jógee ci dëkk yu bokkut ñëw fekkee si ko. Alhamdulillah, loolu nag di lu am solo. Te wax nga sànq mbiru daayira yi, côté daayira ak booloo sénégalais de New York, d'Amérique sax en général et de New York en particulier, dañu am benn particularité. Ndax boo demee daa fekk daayira waa kër Cheikh Al Hadji Malick, daa fekk waa daayira waa kër Cheikh Ibrahima Niass, dégg nga, ci njiital Cheikh Baye ak imam Mohamed Ndiaye. Daa fekk daayira suñu maam Cheikh Ahmed Bamba radiallahu taala anhu ci njiital président Pape Seyd Dramé ak imam Khadim Bousso. Waaye bu dara xewee ci kër gu nekk, doo xam kan mooy kan. Donc foog naa ne ci yu baax yi ñu yóbbaale Amérique, te sax niñ ko fa dundalee, boo moytuwut ëpp na sax ñun niñ koy dundee fii. Ndax fii ci biir Sénégal ñun dëgg-dëgg fonkante nañ suñu kilifa yi. Mais léeg-léeg da ngay gis ne ñun suñu sëriñ si mbër lañ leen gën a def que sëriñ. Maanaam damay jël sama sëriñ dóor ko ci beneen sëriñ ne man maa gën le kii, kii moo raw le kii, bu mel ni dafay mujj nekk compétition. Waaye nag Yàlla dimbale na Sénégalais d'Amérique yi ba nga xam ne ñoom jéggi nañ loolu.
Loolu bu baax.
Waaw, maa ngi fii xasida boo xam ne ci Serigne Mourtada laa ko bind. Ndax Serigne Mourtada dama am cofeel ci moom.
Bés bi mu génnee àdduna muy le 7 août, même bés bi ci la sama wayjur génne àdduna muy le 7 août. Te dañ leen daan nirole bi ñuy dund. Noonu laa defee xasida di ci tagg Cheikh Ahmad Bamba, te taalibe Cheikh Tidiane Chérif la, radiyallahu taala anhu. Biir kër Cheikh Tidiane it def na xasida boo xam ne ci Seydi Hadji Malick laa ko, moom laa ciy tagg. Xasida boo xam ne Cheikh Ibrahima Niass laa ciy tagg. Cheikh Omar Fouti def naa ci moom sax ay xasida. Cheikh Soukeyri, Cheikh nangam. Loolu nag foog naa ne lu ama am solo la, soxna Kebs. Alhamdulilah, ñu bëri ci ñun ñu ngi ci biti, waaye biti amatut. Waaw, xam nga suñu mbokku pakistanais yi ak indien yi, lu tax ñu gën ñoo dëgër ci bitim réew mooy ñoom bi ñu ñëwee dañoo xam ne xamuñ kañ la ñuy ñibbi, dañu préparer seen bopp. Xam nga am na jamono boo xam ne Harlem, building yi nga fa gis noonu, boo joxee franc symbolique ñu jox la ko, banque tabaxal la ko. Sénégal yi bëri dañuy wax ne ah, man damay ñibbi. Dëgg la, dañuy ñibbi, waaye dañu am njaboot. Kon foo dem rek, sa diine na nga ko fa taxawal, sa njaboot na nga ko fa taxawu ci diine ak ci jàng. Bi ci des mooy nekk nañu fële it, waaye ñu xam ne it fii lañ dëkk. Waaw, looloo tax it li nga xam ne ñu ngi koy def fële, lu mel noonu it ñu ngi koy jéem fii. Xëy na waxtu wi du ko maye, duñ ci dugg, waaye daal ñu xam ne valeur yooyu nga xam ne moom la ñu asamaan bàyyee, moo xam ñu nekk Sénégal, moo xam ñu nekk bitim réew, te ci tënk mooy li ñuy tuddee valeur yu dellu ci melo Yàlla yi. Muy lu mel ni màndu, ku nekk xam na ne valeur la, loolu doomu aadama yëpp ko bokk. Valeur yu mel ni am kersa ak am sutura, nga gis ne Alxuraan di waxee ci kersa ak sutura. Valeur yooyu nga xam ne Yàlla buy wax aw laamastumu nisaa sax du ca jaar ndax kersa. Valeur yu dellu ci jikko yonantu sallallahu alayhi wa sallam, jikko yërmande, nga gis na mu def ak waa Màkka bañ ko mbugalee, ba mu jekku leen, ne leen du ma leen wax lu dul la sama mbokk ma Yusufa waxoon. Ak valeur yu dellu ci ndigal yi ak tere yi, ak valeur yi nga xam ne moo ñu booleeg ñi dul julli sax, dellu ci xel ak ci urf. Moom la ñuy tuddee, parce que xel li imam Shafii di wax, imam Ghazali di wax ne du musharri boo xam ne mustaqil la, waaye dañ koy jëfandikoo pour dégg sharia. Kon nag valeur yooyu ñu jànge ci suñuy maam yeeg suñuy baay yi, ba fu nekk doomu aadama sénégalais fu mu nekk ñu xam ci moom teraanga jooju, xam ci moom nangam jooju. Loolu nag, gannaaw tudd nga manifestation bi ñu doon def pour défendre cause yonantu sallallahu alayhi wa sallam, manifestation yaa ngi am fii it, waaye bu ñu fàttee valeur yooyu.
Dëgg la.
Balaa ñoo tëj, balaa ñoo delloo kàddu gi, ñuy massawu coono bu baax a baax mbokk yi nga xam ne ñàkk nañu seen bakkan te ñàkkuñu ko sax, ndax képp koo xam ne da nga jóg ngir mbaax, bu la ca leneen fekkee it, Yàlla moom xéewalam ak yërmandeem ëpp na mu neenal deret yooyu. Waaye ñuy jaale mbokk yi nga xam ne ñoom la ci seeni jegeñaale, dégg nga, faatu. Di ñaan tamit Sénégal mbaax ak juboo ak bëggante ak yéene wante jàmm giñ fi xam mu sax fi lool, te lu mel ni bu mu fi amati, te yal na Yàlla yombalal ñu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf
sallallahu alayhi wa sallam. En tout cas kontaanoon nañu, waxtaan bi c'était enrichissant, te am nañu yaakaar ni ñi toog di seetaan sax jëlee nañu ci njëriñ lu baree bari, ndax nag ki ñu invité woon moom moo ni toll, moom moo ni mel, mu nekk doomu Sénégal bu nekk bitim réew, waaye di def fierté mboolem kuy doomu Sénégal bu fa nekk wala doomu ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofu yëpp. Moom moo taxoon tey ji ñu andil leen ko, muy imam Mouhamed Sakho, Mouhamed Muntaxa Sakho. Donc moom la ñu amoon tey ci plateau bi, ñu andil leen ko ci waxtaan bu yaatu, di leen fàttali ne rek imam la, waaye itam nekk na champion d'Afrique plusieurs fois, jël na tam li nga xam ne mooy gold bi, lan?
Golden belt.
Golden belt, ceinture or en or, foofu la ca Amérique ci atum 2010 la ko jël. Ça veut dire que am na benn ouverture d'esprit bu mu ci am, te wone na am na taxawaay bu am solo boo xamante ne am na ko ba ñu fonk ko, naw ko. Moom moo taxoon ñu ne dañ leen koy andil tey ngir waxtaan, ngir tamit institut bu am solo bi nga xam ne am na ko foofu la ca New York, mu tudd ICFA. Nga xam ne nag jàng amul âge, il n'est jamais trop tard pour apprendre. Sama xarit ba maam Soxna Lo sax doon na bëgg a inscrire ci jàng, damaa xamul fu jàngam bi mujj ak ñeneen ñoo xam ne ñi Voilà, bu Atlanta.
bu Atlanta.
Donc ñi ngi koy ziar bu baax. Donc lii la woon, ñu leen di dig daje altine bii di ñëw incha Allah ci beneen numéro wu Diaspora. Di am yaakaar ne rek xale bu jigéen.
Boobu la di Fatou Kiné Ndiaye dina mujjee am li nga xam ne moom moo di aboutissement bu baax ba ñu gis ki nga xam ne moom moo ko dugal ci lu ni mel. Am nañ yaakaar ne dinañ ci gën a taxaw. Képp koo xam ne waxtu yaa ngi toogoon di seetaan nag, ñi ngi lay jaajëfal ci tànn beeg ànd bi, di commencé ci équipe technique bi, jiital ci Vieux Diouf ci bopp bi, waaye itam ki nga xam ne moom moo di Pape Mor Mansour ci décor bi, ak itam Abdourahmane Gueye ci son bi, Baye Mor, ñoom ñëpp ñi ngi leen di remercier bu baax, di remercier également tresse yi nga xam ne moom laa def nag. Naa ma bëgg ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Ay létt la, waaye bu la neexee nga tekki ko, bu la neexee nga takk ko. Mi ngi nii naa perruque yi, perruque la nii li ngeen koy gis, du ay létt yoo xamante ne dañ ko teg di ko defar. Mi ngi ci def yu doy waar yu rafet. Donc numéro téléphone am di 76 553 53 53, 76 553 53 53. Am na façon yëpp, am na modèle yëpp. Ku fa dem de bëgg maquillage wala nga bëgg li nga xam ne moom moo di coiffure, loo ci bëgg rek am na. Moom mi ngi nekk nag fi nga xam ne moom moo di Liberté 6. Na coiffure la, mu ubbi institut bu mag nga xam ne moom la ñëpp di wër fi mu toll nii. Mu teg fi tànk nag ci wàllu li nga xam ne moom moo di perruque, di xale bu am jom. Madame Meng itam ñi ngi koy nuyu. Ma bëgg nag képp ku bëgg tresse yu baax rek, demal nga seeti ko, waaye yemul ci tresse ndax lépp lay def. Moom naa sama rakk jooju, institut bi barki démb mooy Njaay la ubbi. Numéro téléphone am, je rappelle, neex a jàpp ba dee, 76 553 53 53. Maam soxna loo sama waa ji, du ma jeexal te gërëmuma la, sant la, di leen ñaanal jàmm yéen ñëpp, di leen dig daje altine bi di ñëw incha Allah ci beneen numéro ak yeneen i invité. Jaa ngeen jëf.